Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay.
Mbokk yi, moom mi doon jàng yéenekaay, moom Papa Ngagne Ndiaye, tey jii la moom la yéenekaay xëye di ko yéene ginnaaw ban ko wooyee ci kanam ku yoon, ginnaaw kaddu ya Doudou Wade yëkkati ci émission Faram Facce ak Papa Ngagne Ndiaye. Yéenekaay bi di L'Observateur na tribunal instant na démb Papa Ngagne Ndiaye wuy ji na ci kanam ku yoon. Ginnaaw ban ko dégloo, ca leen ko bàyyi 8 waxtu ci kanamu takku deru karange gi ñu koy cax mi càqi. Papa Ngagne ci la génn. Ñu koy toppee ki yéwénal salfaañe jëm ci wàllu réew, waaye te di may nit kaddu yoo xam ne da koy yëkkati ci penc mi, te kaddu yooyu la tegginewul te jaarul yoon. Yéeni kaay bi di Source A ne Papa Ngagne Ndiaye libre na, maanaam ñibbi na këram, waaye nag ñi ngay wéy di ko topp ba tey. Maître Babacar Cissé di avocat am, moom nag mu ngi koy setal, waaye nag nee na ña ngay topp Papa Ngagne Ndiaye. Lan lañ koy toppee? Moo ñàkkee war ma njiitu réew mi, mu ànd ceeg nit di ko yombalal mu koy def, waaye tamit loo xam ne mun na solfaañe kaaraangeeg mim réew di Sénégal. Yéene kaay bi di Les Échos ne Papa Ngagne Ndiaye ginnaaw 10 waxtu ci kanamu takk der yi mujj nañ kaa bàyyi mu ñibbi, waaye bu dee Doudou Wade ñi ngi koy xaar ba tey jii. Bu dee Papa Ngagne nag, saa su ko yoon soxlaa mun na ko woowaat ngir mu mën a ñëw ci kanam ak yoon. En attendant, Doudou Wade nag, waa coalition Sopi nee nañ jotul benn kayit boo xam ne da koy convoqué ci wàllu yoon, waaye saa suñ ko wooyee dinañ ko wuy ji, dina wuy ji, waaye nag kenn mënu kaa jot, waaye te kenn mënta xam fan la ne jamono yi moom Doudou Wade. Ci wàllu yoon nag la ñuy des ak mbiri Mame Mbaye Niang ci yéenekaay bii di Les Échos ñeel mbiri Prodac. Ay avocat am génn nañu démb tontu ginnaaw ba ay avocat wu Sonko génnee. Ñu ne nag liñ gis mooy yoon lañu fas yéene instrumentalisé, maanaam jariñoo yoon, jëfandikoo ko ngir daaneel ki di Mame Mbaye Niang. Moo tax Mame Mbaye Niang yóbbu na ci yoon Sonko, Yacine Fall ministre de la Justice ak ministre des Finances di Cheikh Diba, moom ak ay avocat am. Sonko ak waa UMS ginnaaw ay jàmm. Union des magistrats du Sénégal, yéenekaay bi di Laas ne ah daje nañu, waaye daje boobule tey na xel Sonko ak président Union des magistrats du Sénégal. Le Quotidien ne Sonko ak Union des magistrats du Sénégal seen daje boobule dafa mel ne waa Union des magistrats du Sénégal di UMS danoo sukk jébbalu ci kanamu Sonko ginnaaw kàddu ya mu yëkkati woon dingat leen. 3 fan lañ ca teg rek waa UMS dem taxaw ci kanamu Sonko di waxtaan. Yéen kaay bi di Sud Quotidien bilal ca kàddu Ousmane Sonko, mu ne moderniser, maanaam méngale jamono, waaye tamit yeesal yoon, loolu nguurug Sénégal dina ci taxaw ba yoon mën a dox doxinu yoon. Moo tax yéen kaay bi di Réew mi Quotidien ne diggante Sonko ak Union magistrat du Sénégal ginnaaw ay jàmm, ñi jàmm dalul nag mooy ñu doon tappale ak di falsifier ay kayitu jàmbur di ko jaay ñeneen. Yéeni kaay bi di Révélation ne takku der kaaraange gi teg nañu ay nit loxo ginnaaw ba ñuy jaay ay kayitu jàmbur. Libération ne enquête ba ma ngay wéy, ndaxte kayitu doomu réew mi la ñuy jël di ko jaay waa bitim réew. Secrétaire municipal bu commune bu bokk Jàllube moom jàpp nañ ko ginnaaw ay papier yoo xam ne dañ ko fekk ci ay doxandeem te waruñu ko woon yor, di ay doomu Sénégal yu ñu jaay seen kayit, kayit yoo xam ne 2000 la, 2015, 2016 ba ci 2021. Ña koy def nag ca diwaanu Thiès, Tamba, Koumpentoum fa la ñu ne. Ab doomu Guinée la ñu jàpp mu yor kayitu Sénégal, beneen enveloppe boo xam ne ay kayitu jàmbur ñoo ci ne, maanaam kayitu doomu Sénégal yi ñuy jaay ay doxandéem. Ñu def fa lii di mandargaay commune bu Tamba ak ña nekkee ca wet googule. Ka leen doon yombalal mbir mi nag, ñiy jaay kayitu jàmbur yi, yéenekaay bi ne jàpp nañ ko, mu nga tudd kii di Yankhoba Diallo ak réseau bi mu doon àndal. Beneen réseau bi ñu tas mooy réseau boo xam ne ci TikTok bi leen daan jël ay image yu jàmbur di ay nataalu jàmbur di ko fësal ba yàq fas na ci yàq ay dund ñu bari. L'Observateur ne boobu le réseau ca Mbuur la daanoo. Ay photo jàmbur lañ doon jël, ay vidéo porno di ci chantage ay xale yu jigéen yoo xam ne toll nañ ci 10 ca commune bu Sindia. Ñooñu doon def loolu la nag ata ngi ñu nekkoon ca di jël ay yaramu neenu jàmbur ak ay vidéo jàmbur ak ay photo jàmbur di chantage ay nit naan dañ koy fësal. Yéenekaay bi di L'Observateur ne daaneel na leen ba fas na leen a àtte ca tribunal instance bu Mbuur. Lii di retour de parquet, ndaxte yenn saay xaar bu yàgg lool. Lan mooy retour de parquet? Yéenekaay bi di Le Soleil dikk na ci ak ñun, maanaam ñi ñuy jël yóbbu leen ci garde à vue, nëbbu leen jant bi, téye leen, kenn du leen yóbbu kaso, kenn du leen atte, dem ak dikk bi mel ne tulleeg màlle. Garde à vue yooyu la ñu nekkee, seen avocat du leen mën a gis, naka noonu seen jegeñaale, waaye te nekk ñan ca ne du lekk gu baax, du tëdd nu bu baax. Loolu nag moo tax ña ca jot a jaar wax nañ yéenekaay bi di Le Soleil nan leen dundee dund gu tar googule. Moo tax magistrat, avocat ak ñi yëngu ci àq ak yelleefi doomu aadama, ñoom wute nañ gis-gis ci lan mooy retour de parquet ak xaar bu yàgg boobu leen ñuy xaar ci garde à vue.